Député Adja Fatou Sow, PDS waxuma. Thierno Alassane Sall éliminé na Karim Meïssa Wade. Il serait toujours détenteur de la nationalité française. Nee na loolee faw ñu lijjanti ko. Des doutes. Loolu la waa mouvement ëllëg waa arc-en-ciel ëllëg si biir daal di amee ci ay élections yu inclusive tëddee ñaaxaanaay. Ah.
Autrement dit, il devra le prouver.
Kan ci?
Thierno Alassane.
Thierno Alassane Sall.
Oui.
Ah kay.
Devra vraiment.
Ah kay.
Génne ay
Le Conseil constitutionnel doit libérer les gens du doute et de la méfiance. Maa ngi ñëw ci Thierno, pareegul. Xel bu tey bi nga xam ne ko ñu ngi koy am ci Conseil constitutionnel, moom ci boppam moo ci mën a dimbali rek. Na ragg boppam ba mu set, donte saabu du fóot boppam. Le retour du serpent de mer.
Oula.
Enquête yéen a kay daan na ciy dikk. Karim est-il allé jusqu'au bout de la renonciation à sa nationalité française? Mooy laaj bi. Loolu mooy laaj bi. Ndax dëgg la Karim Meïssa Wade mii daanaka dem na ba renoncer ci nationalité française am? Loolooy laaj bi fu mu toll nii. Ndax def na ko am déet? En tout cas Thierno Alassane Sall fa mu teg ab tànkam teggiw ko de. Teggiw ko de.
Xëy na dinañ indi ay firnde.
Ana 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 ana.
Lan la L'Observateur?
Ben avant l'Observateur ma ñëw, avant l'Obs ma ñëw. Le Point Actu daal di dikk. Mi ngi coalition K 2024, Karim Meïssa Wade nee na ñii nga xam ne ñoo nekk di wax nii yëpp ay dóor la rek, discours politique la, xam nañ fi ñu jëm, mais ñoom coowal nationalité am double nationalité fëgg jaay la, loolu passé na. Bien boo ñii di wax nañu dajji beneen paquet te xam ne Karim Meïssa Wade jaar na fi mu war a mën a jaar ba renoncé wu ci candidature bi nga xam ne moom mooy nationalité bu nationalité française bi. Donc nationalité française la yor.
Non, sénégalaise.
Amul française, amul Française.
Amul française.
Léegi nag nationalité sénégalaise rek la yor. Fatou Thiam ci yéene kaay bi mu ngi dëggal, nee na.
Thiam kay moom lakkal na ko.
Nee na Karim masul bàyyi Masul renoncé ci nationalité française am ndax privilège sene.
Renoncé.
Nee na Karim businessman la. Moo ko wax Fatou Thiam. Nee na du ko mas a bàyyi. Wax ji yëpp ay dóor la rek. Ku sañ a tontu na génn tontu, ñu andee preuve. Waxuma nag.
Dëkkab doo.
Fatou Thiam moo wax. Bougane Gueye Dany moom it wax na ci Le Point Actu. Nee na ñoom waa Gëm Sa Bopp, nee na ay présidentielles yi nga xam ne nii nee nañ élection yu tëddee ñaaxaanaay, inclusive, waaye it yu sérieuse, est-ce que mën nañu ko am fii ci réew mi ak moom ni ñu ko éliminé? Moom mooy wax de, Bougane Gueye Dany. Nee na waa Gëm Sa Bopp, boo leen yaakaaree ne Conseil constitutionnel moo leen éliminé, ndax ngeen seen bopp.
Ñan ñoo leen éliminé?
Informaticien buy nekk Direction générale des élections moo ko éliminé.
Ah, s'il est contesté, war nañu xoolaat parrainage.
Moo ko Ce n'est pas le Conseil constitutionnel, mais un informaticien de la Direction générale des élections qui m'a éliminé.
Pourquoi il indexerait un informaticien? Il faudrait peut-être lui poser la question.
Moo tax ma ne comme moom dañu ko interpellé, yéen waa Direction générale des élections, nañ ñu tontu, ñu leeral ñu. Nañ ñu wax.
Ah oui. C'est de grandes accusations, hein, lii nii.
Informaticien lu si yoonu kuy segg.
Ah.
Lu dul dañ la jox document ne la exploité nga exploité, xool, ubbil nga ubbi, clé bi tëjal nga tëj, bul virusé. Xamuñu. Bougane nag nee na moom ci boppam ki ko éliminé du kenn ku dul benn informaticien bu nekk Direction générale des élections.
Il faudrait les confronter.
Thierno Alassane Sall moom dàq na Karim Meïssa Wade ci élection, nee na ko doo bokk. Nee na ko doo bokk de.
Waaw.
Le Quotidien yéen kaay fa la dikk: validation de sa candidature, Karim face à un tas d'obstacles. Thierno Alassane Sall nee na ko double nationalité nga am, demal toog. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ak Karim Meïssa Wade nee na ko Thierno, yow da ngay xaar, amaguñu sa jot, parce que yow double nationalité nga toll te yow c'est révolu. Karim ba ma ko lijjantee du tey, benn nationalité am muy sénégalaise. Critique yéen kaay ne en tout cas ëllëgu élection yi de, wala laata ñuy sóobu ci yooyu la élection, coow li bari na de. Njaw mi ngi wéy di desu xam bin de, kon nanu xoolaat. Njaw mi ngi wéy di desu xam bin. Ah kay. L'Observateur daal di dikk, mi ngi nii: présidentielle 2024, double nationalité de Karim Wade, le vrai du faux.
Tey daal foofu lañ génn.
Tey foofu la ñu génne. Tey Karim moom moo ëpp lu mu yëg ci kaw quotidien yi. Le combat de principe de Thierno Alassane Sall, l'authenticité des documents et la charge de Karim 2024. Kon ñoom moom dafa am ay documents. Moom Thierno, est-ce que yorul ay këyit? Est-ce que amul ay preuves?
Yuy firndeel ni Karim ba tey mi ngi am nationalité française.
Waaw, moom Thierno Alassane Sall xanaa génnewul nii di wax nii rek de.
Xanaa sañul
ko génne.
Ah.
Ma ne ko xanaa sañul.
Na ko génne.
Ñoo ngi xaar Conseil constitutionnel. Bu fekkee moom ñoom gis nañ ne benn nationalité la am, après Karim mu kii Thierno mu jox ñu ay preuves am.
Mais il faut savoir qu'en 2019, si je ne m'abuse, Karim était déjà le candidat du PDS, n'est-ce pas? Voilà.
Mais jàllul.
Jàllul.
Mais voilà, mais pour pouvoir prétendre à être candidat, il était conscient que Renoncer Waaw, bah,
Da ngay renoncer, c'est ça. Moom xam na ko. Moo tax ñoom ñu ne renoncé na ci nationalité française bi. Am naam amul, parce que Thierno fu mu teg ak tànkam ak Fatou Thiam fi ñu teg seen tànk xamuñu fan la.
Xamuñu fan la de.
En tout cas, Conseil constitutionnel am na possibilité enquête ci bépp information buñ ko jox dans le dossier.
Ah kay.
Waaw, même pour les déclarations d'honneur de xawma lan, quitus fiscal et tout, am na possibilité demander à qui de droit enquête ba am une idée précise.
Fatou Thiam fu mu bokk?
Double nationalité. Pourtant bokk PDS la bokkoon. Moo ko dugaloon Assemblée nationale.
Oui, tout à fait.
Moo ko defoon député. Fatou Thiam enfonce le clou, dóor na martu bi. Je persiste et je signe qu'il n'a jamais renoncé à sa nationalité française pour des privilèges.
Du woon soxna Jazaka.
Ah oui.
Waaw, bu maam góor. Inauguré nañ BRT bi. Président Macky Sall mi ngi noonu, inauguré na BRT bi. El Hadj Ahmed Aïdara, dégg nañ discours am. Nee na projet la bu am solo, ñu ngi koy rafetlu. Waaye nag li ëpp solo mooy bu leen fàtte waa Guédiawaye ci recrutement bi. Loolu nag waa Mamadou Fofana, loolu nag dëgg la. Loolu nag Ah.
Mooy dëgg. Dëgg yàlla.
Dëgg.
Waaw.
Ñu ci liggéey ñëpp.
Nee na c'est un saut qualitatif vers le Sénégal moderne. Waaw, ba tey baax na.
Waaw, BRT bi moom baax na.
Développement rek la ñu bëgg. Ku ci mën a jàpp kii di ñëwaat ëllëg na ñëw yokk ci xar mi karaw rek, maanaam na développement bi yokku rek. Ñun loolu la ñu bëgg ah.
Déedéet, des na, desel nga.
Ah, desel na.
Waaw, 3 simili.
Ah, des naa 3 simili.
Waa jëkkër.
Ah, kon kay ñu doxal. Damay bañ nga kii ma rek.
Déedéet, duma la kii.
Damay bañ nga naan ma ayca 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 ala kii.
Ala naar.
Ipo ngaari. Walf Quotidien dikk na ci anniversaire u 40 ans. Ñun samedi bi, ñun samedi sunu matinal samedi bi, dégg naa ñëpp moom la ñu coow. Dégg naa da ngeen def lu leen neex samedi.
Kan moo def loolu?
Ngeen nekk fii ci plateau bi, lu leen neex ngeen def.
Sant Yàlla.
Simon nekku fi. Asma nekku fi. Ahmed nekku fi. Nekk suñu bopp.
Fabrice.
Man sax du man, Fabrice nekku mi ngi fa. Fabrice Ahmed dafa dem.
Def.
Kan la woon
dem waaw.
Yéen ñaare fi nekkoon sëf man. Man rek maa fi yar woon. Ñaa ñii di xool def quartier libre.
Lay lay la laa.
Jël matinal bi di ko def nu mu leen neexee.
Kon Simon, li ma la doon wax ci mesure baax na, del ñëw aywa.
Sénégal yëpp mel nekkati nag yéen nekkati nii ngeen mel. Eh, matinal bu neex samedi.
Non, matinal bu neex nañ def.
Waaw, mais fii quoi.
Waaw, firi.
Mais free.
Asma nekk fi naa man. Ay ca temps bi ay ca.
Kenn fàttuñu.
Candidature multiple. Nee nañu neexul ba neex, waaye mën naa nekk gàcca ci waa Benno Bokk Yaakaar, seen candidat bi ci Amadou Ba ak kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, si candidat wam présidentiel. Candidature yu bari yi ñu gis nii, nan la mën a nekkee gàcce nag? Ibrahima Bakhoum, analyste politique, nee na mën nañ dem ba si cëppaandaw ga ba ñu li génne liste bi moom dafa fa la doon wax naan le 20 ñu affiché liste officielle bi. Ñenn ñi renoncé. Bu ñu renoncé, fi ñu jëm? Parce que foofu ay calcul la tamit.
Mi ngoog de.
Est-ce que nit ki bu demee ba après bañ gindee liste officielle bi, am nga droit renoncé? Boo renoncé, amul benn gàllankoor bu muy def, bu la dara dalul. Waaw, bu fekkee dafa am lu la dalax yooyu nag, loolu mën na sax nekk Dàqum élection.
Dàq élection. Waaw.
Mais yow nga toogal sa bopp ne damaa renoncé parce que gis nañ la ci suuf waxtaan ak yow, boobaa sénégalais nañu jël sanctionné ñooñu.
Mooy
Dëgg la.
Ah kay.
Ko loolay dëgg.
Ni ñu war a sanctionné dafa bari.
Tribune Quotidien am na lu muy wax ci 76 millions xaw ma de produits périmés.
Ah kay, mooy li fi jàllale samedi.
La ilaha illallah.
Waa service d'hygiène nga xam ne war nañ leen Waaw, mi ngi nii.
35 000 tonnes ah.
76.
76 millions lañ ko xayma. Ay produits yu nga xam ne nii kenn mënu koo jëfandikoo. Dañ ko lakk, moo lañ fi doon wax.
Dafa périmé.
Waaw.
Ñu naan buñ toogee di ko lakk te tooguñu surveiller ko.
Danañ faxasaat ci.
Bu ñu gestoo lépp dañuy sulli yóbbuwaat ci kër yi.
Waaw, c'est vrai.
Noonu lañ daan def, boo tuuree nii, boo ko taalul wala même boo ko taalee nga dem laata xoola da ngay dem rek gars yi sulli ko, jëlaat yëpp yóbbuwaat ko ci kër yi. Mi ngi nii moom la. Tambacounda nag lii dañu koy tere: explosion d'un téléphone provoque un incendie et réduit en cendres un village.
Ci Yàlla.
Xëy na dañu ko branché woon ba noppi di ko manipuler, dañ koy tere.
Dañ koy tere.
Man branché portable ba pare di ko manipuler, loolu dañ koy tere.
Mën nañ dem si Yaa wax ay ca.
Ñu dem si sunu gaynde yi. Sénégal Gambie.
Yaa ko wax.
14 heures la tey bàkk bi di jib, maa ko wax.
Waaw.
Match d'histoire la, waaye nee nañu boo leen naagoo rek di ngeen daagu, te boo leen daagoo waa Gambie yëpp leen dab leen. Ndax nag 2008 fàtte xaju fi.
Dëgg la.
Fi lañ fi nag jàppoon naan waa Gambie wayaa wayaa, Gambie dooruñu. Boo leen fa demee nag nekk fii foog ne yéenay chef jaay star, Gambie delloo buum sa mbooy mbooy.
Te muy dëgg.
Équipe bu leen xeeb benn équipe.
Déedéet, ay derby la de.
Boo leen ci am dóoral. Parce que Gambie nag ñuy commencé tutoyer. Waaw, mu ngoog yéen kaay bi daan na ciy dikka ci tey jii nga xam ne loolu moom moo ñuy xaar. Ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy Odia. Odia mi ngi li nga xam ne moom mooy inauguration bi. Kii di El Hadj Ahmed Aïdara, El Hadj Ahmed Aïdara la. Da ah moom waaw, feccu Ahmed bi ban la? Ah waaye am na tey fecc naa président Macky Sall, xaw ma nag lu xew, ñoom ñaar feccoon nañu, ñoo bokk fi ñuy feccee.
Dañoo waxante
Pour voler la vedette au BRT, je donne ma langue au lan.